Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa ba'du, fa hadihi qasidatun walafiyatun qaalaha ubaydu rabbihi cheikh fi taqaddumi almahdi xidmatul xadim Maam Baara Mbàkke ataala allahu umrahu wa ayyadahu wa nasarahu. Ñu fas yéene jàng benn taalifu Maam Baara Mbàkke, Xidmatul Xadim, jàmbaari alquran, daf ko addi Sëriñ Tuubaa. Auzu billahi al-azim, ci barke Quraanul Karim, ba way fi Xidmatul Xadim, Maam Baara kay sibtul Xadim. Auzu billahi al-azim, ci barke Quraanul Karim, ba way fi Xidmatul Xadim, Maam Baara kay sibtul Xadim. Seyxu Bamba doon mébét, def na ko moom ba mu rafet. Bii sët xamal ni moo di sët boo xam ni moo sagal Xadim. Seyxu Bamba tàmbali, Seyxu Baara moo tali, Maam Baara Mbakke ko feddali, tudde ko Xidmatul Xadim. Moo ra yonen ba kay rasool, moo xeñtu Xaadimul Rasool, yee ko jub deewu sool, daaniru maamam ja Xadim. Seex Mustafa, Seex Mustafa bu del si woon, durus du sëgg benn yoon. Maam Baara daamat li mu doon, na ngoy ci moom kuy wut Xadim. Waajuram Seex Mustafa, maam ja Xadimal Mustafa, kii kay amoon na Mustafa lu jiitu Xidmatul Xadim. Waajuram Seex Mustafa, maam ja Xadimal Mustafa, kii kay amoon na listiwa lu jiitu Xidmatul Xadim. Teewul mu jaay jureel ga moom, doonu murit bu Bamba moom, moom sunu njiit ku roy ci moom, giñ naa ni doorus fa Xadim. Anef la moom ab sang la, yaaram la, doomi soxna la, moo gore moom ku doylu la, woolu Xidmatul Xadim. Maam Baara Xidmatul Xadim, moom lii mu def day lu mu gëm, fu ko ngir wut ci ndam, daa xam ni lii moo di aw sasam ca toolu maamam ja Xadim. Cheikh Muhammadu Lamin Baara Xidmatul Xadim, daa xam Xadim te sopp ko, bëgg ko lool ba tey ko, lee ko may mu topp ko, ubbil ko Xidmatul Xadim. Daa xam Xadim te sopp ko, bëgg ko lool ba tey ko, lee ko may mu topp ko, ubbil ko Xidmatul Xadim. Auzu billahi al-azim, ci barke Quraanul Karim, ba way bi Xidmatul Xadim, Maam Baara kay sibtul Xadim. Auzu billahi al-azim, ci barke Quraanul Karim, ba way bi Xidmatul Xadim, Maam Baara kay sibtul Xadim.
Seexu Bamba doon mébét na ko moom ba mu rafet, bii sët xamal ni moo di sët boo xam ni moo sigal Xadiim. Seexu Bamba tàmbuli, Seexu Baara mottali, Mam Baara Mbakke ko feddali, tudde ko Xidmatul Xadiim. Moora yonen ba kay rasool, moo enjo Xaadimul Rasool, yaa ko jubte am musool, daa niru maamam ja Xadiim. Cheikh Moustapha bu del si woon, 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 Maam Baara du rus du sëgg benn yoon. Maam Baara daamat li mu doon, na ngoy ci moom kuy wut Xadiim. Kuy waajuram Seex Mustafa, mamam ja Xadiimal Mustafa. Kii kay amoon na istifa lu jiitu Xidmatul Xadiim. Kuy waajuram Seex Mustafa, mamam ja Xadiimal Mustafa. Kii kay amoon na istifa lu jiitu Xidmatul Xadiim. Ewul mu jaay njureel ga moom, onu murit bu Bamba moom, Maam Baara ku roy ci moom, giñ naa ni doorus fa Xadiim. Tànneef la Mbaara moom ab sang la, yaaram la doomi soxna la, yaaram la doomi soxna la, moo gore moom ku doylu la, te wóolu Xidmatul Xadiim. Maam Baara moom mu def day lu mu gëm, fu ko ngir wul ci ndam, daa xam ni lii di aw sasam ca toolu maamam ja Xadiim. Maam Baara daa xam Xadiim te soppu ko, gu ko lool ba teyu ko, lii ya ko may mu topp ko, ubbil ko Xidmatul Xadiim. Maam Baara daa xam Xadiim te sopp ko, bëgg ko lool ba teyu ko, lii ya ko may mu topp ko, ubbil ko Xidmatul Xadiim. Na Yàlla yokku fanam te may ko ndam, te may ko wér ak jàmm ak ngërëm ci barke Seyxinal Xadiim. Addi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, Maam Baara Xidmatul Xadiim, Yàlla fi yàgg lool te wér, barke Sëñ Tuubaa.